Ku ne xam na ne tabaski sunna la, waaye jëf jii ngeen fekk fii ci kër Soxna Bambi jëfi cofeel la ju taalibe yi yëkkati jëme ko ci sunu sang bi, sunu sëriñ bi, sunu yaakaari teeg ëllëg di Soxna Aida Saliou. Ndax sëriñ Saliou moo jàngal Sëriñ Béthio ni ko kat joxe xarum tabaski cib taalibe cib sëriñam du ndigal, waaye nag cofeel la. Ab taalibe bu bëgg ab sëriñam, bu tabaski jotee mu yëkkati am xar jox ko ko mandargaal ci ak cofeelam, daa bokk nag ci ak taalibe. Sëriñ Tuubaa moo ne woon soo amee sëriñ bu mat ab sëriñ ba jébbal ko sa bopp ba mu nangul la, ñaari tànk ngay doxe. Tànk bu njëkk bi mooy lum la digal nga def, wattabih li muraadihi wa dah kullama min xabla kunta tusaanihu. Waaye tànkum ñaareel bi nag mooy taxaw temm ci dab mbégam, di dab bànneexam, di ko mandargaale ci jëfi cofeel. Faqum fi hawaahu wattabih li muraadihi. Mandargaal jëfi cofeel nag moo indi jëf jii. Taalibe yii nga xam ni ñoom la Sëriñ Béthio tànn, doyloo sunu sang bu tedd bii di Soxna Aida Saliou, wóolu ko, jël ko jébbal nu ko, nu yaakaar ko àddina ak alaxira. Mu doon jëf joo xam ni taalibe bu nekk ndaka jekk daa nga ko aada woo di ko jëflanteeg Sëriñ Béthio. Ñenn ñi nga xam ne jotuñ ci woon caay yegg it amoon nañu yéene ja ndaka jekk di ca dox. Waaye nag Sëriñ Tuubaa tànkam tànki kanam rek la, amul tànki ginnaaw. Sëriñ Béthio la Sëriñ Saliou ne ko sa mbir daa lëkkaloo mbirum Sëriñ Tuubaa, li fi ak mbirum Sëriñ Tuubaa ngi dem sa mbir di dem, kon kanam kanam rek la. Lii fi xew nag mësuñu fee yegg, mësu fee xew, waaye day wane tànk kanamu Sëriñ Béthio yi. Sëriñ Béthio amul dendandoo. Mbooleem taalibe yooyu yëpp nag ci biir réew mi ak bitim réew, mbooleem amiram yi, mbooleem cantaakoonam yi, kenn ku ci nekk yëkkati sam xar jébbal ko ko. Daa tàmbali nag, lii gétt yi tàmbali la waaye àggagut, ndax taalibe bu ci nekk fii mu ne la nekk sab xol mooy wut kuy ma gën a rafet andil ko ko moom Soxna Aida Saliou ngir màndargaal sa cofeel. Loolu tax ngeen gis kër gi fees na xaat te gaa yu noppeegunu. Fii jëf ji agsi nag, jëf ji musu fee agsi bi nu tàmbalee ak léegi, tey jii gàccal na lu fi mus a jaar, ndax fii nu toll kenn mënta wàññi lim bi fi nekk. Waaye rafetaayu xar yi, taar bi, xar moo ci xool da ngay xam ne cofeel la ko ab taalibe jëfee, te liñ fi indi lépp xeeb na ne ko ngir mënta dab sunu diggante ak sunu sang bu tedd bii. Loolu nag mooy jëfi taalibe yi. Soxna Aida ni gërëm na taalibeem yëpp te sant leen, bàyyiwut kenn nag.